Ne kon sëriñ baa ngi noonu war a nag gannaaw bu mu tàggoo ak waa kër Cheikh Sidiya Baba ngir dellu nag ca Nouakchott, wéyal nag li nga xam ne mooy ngan yi nga xam ne daana ko gane ji. Kon gis ngeen ko noonu bi sëriñ bi jógee Boutilimit ba delsi ci Nouakchott, kon ni mu daal di def rek mooy dafa wéyal ngan yi, daal di ñëw nag kër Mintaan. Foofu tamit ci ñi nga xam ne ñoo invité woon sëñ bi ci la bokk. Sëriñ bi def fa ngan comme ni mu ko defee ci barab yi ñu jàll yëpp ak barab yi. Kon biñ jógee kër Mintaan tamit, sëriñ bi delsi na Tikkint, delsi na Tikkint moom itam kër Fatimatu, moom itam sëriñ bi delsi na fa ànd ak délégation bi yëpp. Ñu fàttali rek ne délégation bi niñ ko xamee, kilifa yi rek la ñu war a tudd, la ñu bëgg a tuddaat. Taalibe yi wax dëgg Yàlla takku geek ñëpp rek wax dëgg Yàlla ñëw nañ, waaye ñu tudd kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi. Sëriñ Aliou Mbacke moom sëriñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma, Cheikh Baralaat Mbacke moom sëriñ Abdoulaat Khoudia Kumba, sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke, sëriñ Cheikh Abdou Mbacke moom sëriñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma, sëriñ Mbacke moom sëriñ Sam Mbacke, Habib Kanji moom soxna Naata Naata Mbacke, ak soxna Ami Mbacke moom sëriñ Mohamed Mbacke, ak soxna Aba Mbacke moom sëriñ Mohamed Mbacke. Ak tamit wax dëgg Yàlla délégation bu am solo, magi taalibe yi ak tout tànk ñëpp wax dëgg Yàlla ànd ak sëriñ bi. Mu doon loo xam ne ni ko Cheikh Tidiane Gaye waxee rek, sëriñ bi bépp naal boo xam ne ay waajuram bàyyi woon na ko, mottali na ko. Waaye la mu wax tamit dafa wax ne waxat kaana sadru cheikh fi kulli xaalihi la atyaba min tilkal xusuril fawaqiri. Nee na sëriñ bi pale yim tabax, kër yim tabax, li muy rëy rëy rëy, nee na dënnub sëriñ bi ni mu yaatoo ci jamono ju nekk, nee na moo gën a tedd, moo gën a màgg pale yooyu nga xam ne nii ay ndam la. Mu ne kon fa yaa rabbi tawil umra cheikh Mbàkke soxna loo fii salaamin muhaatin bil hana wal maasiri. Kon sunu borom ñoo ngi lay ñaan nga dundal, nga yàggal, nga guddal fanu Cheikh sëriñ Mbàkke soxna loo ci ak jàmm goo xam ne nii ak dal moo koy peeg ak ngëneel. Kon loolu tamit mooy li nga xam ne ni ay témoignage la. Nu wax tamit ne taalibe yi nga xam ne àndoon nañ ak sëriñ bi ak kilifa yi ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo dem te mënuñoo dem, ñëpp tamit am nañ ay kàdduy sant, kàdduy feddali kóllëre, kàdduy feddali ak laxasaay yoo xam ne Jokkuwaat nañ ko ci gannaaw sëriñ bi, xamal sëriñ bi ne ko wax dëgg Yàlla, ñoom day ànd gi mu ànd ak ñoom dafa doon loo xam ne du ci seenu ngëneel, waaye mbaax gu mu baax rek la. Ba tax na li ñu fas yéene mooy yoon wi nga xam ne sëriñ bi jaar na ci, donte mënuñoo mel ne moom itam, danañ fas yéene ubbi seeni dënn, yaatal seeni xol, te xam ne kat sëriñ bi ko ànd ak moom loolu rek moo la arrangé, mooy da ngaa war a ubbi sa dënn, yaatal say xol. Yàkkamti wuñ dara nag, yàkkamti wuñ dara. Li nu bëgg daal mooy ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne sumb na ko, waajuram wa bàyyee ko ko, maamam ja bàyyee ko ko. Liggéey boobu ñu ànd ceeg moom, lépp loo xam ne moom la liggéey bi laaj, sunuy bakkan, sunuy alal, sunu doole, sunuy xel, sunu xam-xam, dara du ko fekke. Ba tax na ñëpp maase nañ nekk ci gannaaw sëriñ bi, bëgg di déglu sëriñ bi ci lépp ndigal loo xam ne sëriñ bi joxe na ko rek, ñu maase ànd ak moom jëfe ko ni nga xam ne noonu la sëriñ bi bëgg. Kon sëriñ bi li nu war nun te moom lañ fas yéene mooy raxas sunuy ndab ba mu set wecc, bëgg nag ku nu ko duyal ba mu fees dell, ba lépp loo xam ne mooy xéewal, lépp loo xam ne mooy teraanga joo xam ne sa xadara bi laaj na ko, nu man ko, ba lépp loo joxoon ñu man ko dagg. Sun borom yàggal la fi nag te may la ngërëm loo xam ne laa suxte baadahu.
Jàmbaarul islaam nga, dis gor, yaatu moo teelawat, yaakaaru ñëpp nga, ndax dogal te dogal la li tax nga kay jiitu mboolem nit ñi baax ñi fi gën, li tax nga kay jiitu mboolem nit ñi baax.